Groupe Futurs Médias yëpp.
Ñi ngi lay fay. De toute façon tey moom xam naa ne ñëppay kontaan, ndaxte lépp luy Daara Jolof barke ñu.
Waaw, yow dafa mel ni xam nga tund Jolof quoi, diggante Daara Jolof, Barkeji, Linguère ba Gang.
Ah, mais Mais Idrissa, Man sama bàjjen mi ngi sëy Linguère.
Ak Mbëlëxe waa Aline Dia. Ah oui, kon Kon yow suñu mbokk Jolof
Ah waaw. Yow tamit benn ba famille Sonko benn la fa.
Ah d'accord.
Famille Sonko benn la fa. Ñoom maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, te Barkeji itamit baax a baax. Alors Idrissa Samb, da ngeen amal caravane médicale niki samedi ca Daara Jolof. Daanaka boo paree fii sax da ngeen takk bagage yi dem kon ci caravane boobile. Lan moo tax dimbali askan wi ci wàllum pàcc?
Waaw soxna Jeene bu comme ni nga ko waxee rek, incha Allah le 3 décembre dañoo am sur le dépistage du cancer du col, du cancer du sein, du diabète et du virus de l'hépatite B. Nit ku ne dafa am fooy fekk baax, waaye dafa am fu la baax di fekk. Ñun Jolof la ñu fekk baax, waaye baax mi ngi ñu fekk fii ci Dakar. Fi la ñuy jàngee ba pare suñuy étude di liggéey, ñuy gis le nécessaire ne war nañu wàññeekuwaat dem ci population bi nga xamante ni ah ñu ñàkk doole lañ, ñii ñenn ñi aussi xamuñu. Ñu ne ah lu ñu mën a kës néew, ah nañ ko dellowaat ci suñuy mbokk. Ba tax na man la ak suma rakk docteur Sayer Diadje, dermatologue à l'hôpital Le Dantec, ak suma beneen frère docteur Ibrahima Gueye, pharmacien, le docteur Cheikh Dayka bi nekk Fann, ak yeneen cadre daara yëpp. Ñun ñoo ko prévoir. C'est une première nag, mais incha Allah dañ ko bëgg perpétuer ba chaque année aussi ñi di ko def.
Mais nan ngeen da ngeen def association wala da ngeen di jël yéen en tant que cadre ngeen jóg dem defi action?
Waaw, c'est juste une association boo xam ne dañ koy door a créer d'abord, parce que c'est pas encore formel, doonagul lu ñu taxawal nii sax, mais entre quatre murs rek la ñu toog xalaat ne ah jamono jii ñu toll kat, lii ñu tudd ñeenti feebar yooyu ñu ngi def ay ravages, surtout le cancer du col nga xamante ni jigéen ñu bari xamuñu ko, le cancer du sein aussi, parce que octobre rose mi ngi nii jàll na léegi. La journée internationale du diabète passé na fan yi. Ah hépatite, ñu ne ah ñun kat nañu jël li nga xamante mooy quatre fléaux yooyu yóbbu ko pour l'instant Daara Jolof ak Jolof gi nga xam ne dëkk yi wër Daara yëpp, département de Linguère, en général région de Louga, képp ku pare pour ñëw rek, incha Allah dina la recevoir, traiter la, consulter la du moins. S'il y a un suivi médical aussi, ñu indi la Dakar.
Traitement ci gox bi pour ñu mën a ñëw fekk si leen, ak bu ñu ñëwee yan action yu concrète ngeen bëgg a teg ci bis boobu noonu?
Waaw, comme ñi ngi ci jamonoy troisième millénaire, information bi on est passé d'abord par les réseaux sociaux, à travers Facebook, mais aussi Daara Jolof am na ñaari rajo communautaire yoo xamante ñi nga fa. On a enregistré des pubs, envoyé ko foofu, muy fait muy def boucle quoi. Vraiment l'information foofu jàll na bu baax ba dañu ragal sax affaire bi dina dépasser suñu njort quoi.
Mais yéen a dépassé seen njortu sax, ñun loolu lañ bëgg.
Amiin yaa rabbal Alamin.
Mais ñaata objectif u ñaata ngeen am pour disons consultation yi?
Sur le dépistage du cancer du sein ak cancer du col, les docteurs ont prévu de dépister, yaakaar nañu dinañ mën a xool 500 jigéen, maanaam 500 femmes yoo xamante ni dinañ leen xool. Pour le diabète ak l'hépatite B amul limite. Amul lim. Damay leeral aussi parce que pub bi, il paraît bi mu eggee foofu, am na ñu sax ne déedéet, c'est que nag cancer du sein jigéen lay dal. Cancer du col feebaru jigéen la. Mais lii di diabète feebaru góor la ak jigéen, mag ak ndaw. Lii di hépatite B aussi feebaru jigéen la ak mag ak ndaw. Ba tax na daal ñi ngi woo képp ku dëkk Jolof te fas yéene ñëw xool sa yaram, ñi ngi lay ñëw, muy góor muy jigéen, nga ñëw ci boobu.
Mais Garmi, xanaa kay ñu xam ñaata lañ ci dugal ci xaalis investissement bi.
Waaw, dëgg geste bi daal noble na.
Alors man li nga xamante ne
ndax foo xam ne file baax daf la fa fekk fu nga jóge woon. Kon initiative bii ngeen def, àddina yépp war nañ ci roy, war nañ ci parce que rafetlu nañ ko. Parce que da ngay xool ay jeunes yoo xam ne Yàlla mën na leen gan, ñu xalaat seen village. Léegi yombatul ci jamono bii nu toll. Lii jolof-jolof yi def daal, Daaw maram man de kontaan naa ci lool te xam naa tam Sénégal dinañ ci Dëgg man de bégg naa ci wax dëgg Yàlla.
Jolof Jolof rek.
Alors man li ma bëggoon tam mu leeral ñu ko, dama dégg sànq muy wax waxu accompagnement. Donc bu ñu dépisté ba pare, ñooñu ngeen gis ni que dañoo feebar, da nga leen ne accompagner. Alors on sait que feebar la yoo xamante ne cancer dafay laaj ay moyens. Est-ce que am ngeen ñu leen ne accompagner financièrement pour ngeen mën a atteindre seen objectif?
Waaw, loolu comme c'est un début. Dogal ñaanuñu ko Yàlla, suñu sañoon def dépistage ba 500 femmes yi ñu prévoir, kenn du ko si am, ñëpp am test négatif. Mais àdduna Yàlla dafa bind lu wow, bind lu tooy.
Dëgg la.
Tey nga wér, suba nga feebar. Ah, ku ci Yàlla dogal, ñaanuñu ko aussi, comme ni ma ko waxee, nga am ci à Dakar, accompagner le aussi sur le traitement. Yàlla dogal na aussi, comme ni ma ko waxee déjà, am na benn partenaire bu ma saisir pour me dire que moom sa femme bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy def Octobre Rose. Elle m'a promis de prendre en charge d'abord trois femmes. Déjà ça c'est bien.
Ça c'est bien.
Leneen li ñun ak keneen ku ñuy seetaan, ah, dëkk Jolof d'abord, muy les ministres, les PCA, les directeurs.
Tuddal Aly.
Waaw, Aly Ngouille Ndiaye di suñu mag, di kilifa, di def Jolof lu baax, wax dëgg Yàlla am. Ah, bu fekkee mu ngi ñuy seetaan wala ay entourage ñu ngi seetaan.
Mi ngi leen di seetaan, mi ngi leen di seetaan.
Waaw, kon grand Ali, ma ngi lay woo. Di la woo sol say jarbaat, say doom ñu ngi nii di yëngatu. Li may def nag ak samay rak ak samay man, su ma feebaree mën naa faju si. Yàlla dogal na ay néew ji doole lañu. Parce que boo defee estimation rek pour nga ñëw Dakar def si le test du cancer du col, di nga fay au minimum 50 000 francs. Plus le transport Daara aller retour 5 000, 10 000, muy 60 000. Donc vraiment loolu pour man ndimbal la, voilà.
Ah,
Est-ce que def ngeen ay jéego, bale ma rek, est-ce que def ngeen ay jéego yéen pour contacter autorités yi nga xam ne ñoo nekk, ñoo dëkk Jolof, yéen a ngi ci?
Bon, j'avoue que pour yenn jeune cadre yoo xam ne ay xale yu ndaw la, ñun ñoo ne ah, waruloo toujours looy commencer rek tu vas vers les autorités, parce que dafa am lu muy nuru. Nañu jéem a dem li ñu naan, nañu jéem a naawee suñu dunqi bopp ba pare. Suñu demee ba mën a naaw nag, ku ñu fa fekk naawandoog ñun, ah, loolu dina baax.
Ma ne Idrissa, Aly Ngouille mi ngi leen di seetaan ci jamono ji, incha Allahu rabi, xam naa dana yëngu bu soobee Yàlla, parce que ñu ngi xamal itamit ne kii di consultation gratuite danañ ko amal itamit ca Barkédji. Xam nga yéen a ngi def ca daara. Loolee nag ña ko fent mooy waa Association pour le développement de Barkédji bi nga xamante ni madame Bampi Sow moom moo koy rek daal di jiite. Kon xam ngeen ne boo leen jàppee fii, ñoom ñi ngi jàpp fële. Waaye ministre Aly Ngouille bi nga xamante ni moom mooy maire u Linguère, yaakaar naa itamit dana ci dugal kon contribution bu am solo ndax.
Mais kooku tamit Dieynaba.
Waaw.
Ñi nga xam ne tam ñoo nekk ressortissants yi nga xam ne ñoo nekk ay France, ay Espagne, Nañ leen ci dugal.
mooy ressortissants yi, waaw.
Dina nekk lu am solo parce que xam nga léeg-léeg nit ki bëgg a def geste te du xam fan lay jaar.
Wallaay, doo xam fu muy jaar.
Kon appel boobu na ba ma fay fekk tamit maa ngi dajeeg Aly Ngouille Ndiaye muy def tournée bu mag ci France. Ku mel ne sunu xarit, sunu soppee Bibi, comment dirais-je, hein?
Abdoulaye Bibi Baldé.
Non, Abdoulaye Bibi Baldé moom
Waa Kolda la, waa Kolda.
Waa Kolda la moom.
Ah waa ko déedéet, non.
Mais am na ko tudd Baba Guissé tamit, dégg naa il faut nga woo ko mu ñëw tamit jàpp ci li nga xamante ni ñu ngi koy def, Baba Guissé.
Baba Guissé.
Waaw.
Mais daal vraiment daal ngeen boole ci daal ñi nga xam ne ñoo nekk ressortissants yi.
Waaw.
Dina nekk loo xam parce que léeg-léeg ñu bëgg a def geste te dëgg-dëgg du ñu am fu ñu ko defee.
Kon
Waaw, loolu daal dina nekk lu am solo.
Li ma bëggoon laajte mooy, vu que la majeure partie des femmes, elles sont pas instruites, bëggoon naa ngeen wax ma tuuti. Est-ce que dina am benn suivi psychologique? Ak aussi naka ngeen def wala naka ngeen nar a def ba woo leen, xëcc leen, vu que ñun Sénégal dañu am problème mu docteur. Waaw, docteur bu yombee sax ñun dañuy ragal. Dañuy naan Yàlla la, wala ñu jël ay faju traditionnel yoo xamante ni loolu nañ tàmm, suñu aada ak suñu cosaan la. Léegi naka ngeen nar a def ba sensibiliser femmes yooyu? Da ngeen di dem jëli seen biir kër wala naka la nar a demee?
Non, loolu soxna Ndeye Ndack, loolu du koy jar ndax comme ni nga ko waxee, c'est vrai, parce que jigéen wala doomu aadama bu nekk dana naa xaar ba lu Yàlla def, ndax feebar Yàllaa koy yónni. Mais léegi nit ñi, ils sont conscients que ni ah, li ñu naan fagaru moo gën faju, mieux vaut prévenir que guérir. J'avoue que écho yi ñu am foofu mooy Affaire bi dina déborder, ah. Parce que les am na jigéen ñoo xam dañuy ñëw yaakaar na samedi bële la di ñëw sax inscrire.
Wallaay.
Pour ñëw faju si, parce que kaay ñu faj la wala kaay ñu xool sa yaram gratuitement. Pour continuer ci li soxna Ndeye Ndack laaj, ku ci Yàlla dogal, ñaanuñu ko Yàlla, ah, suivi médical bi c'est pour un tout. Yàlla suivi psychologique, suivi sociologique, ba pare door a ñëw ci traitement médical bi. Vraiment on a tout prévu, incha Allah. Suñuy moyen nag ndaw na moom, li ma wax rek, li tonton Garmi wax, ah, bi ñu defee émission bi ñu passé Weekend Star à travers suñu frère DJ Boubs, am nañ appel yu bare yoo xamante ni ñëw na. Ah, ki ma ci njëkk a wax mooy tonton Ali Ndiaye bu Maritalia. Fee ñuy defee tey dépistage bi, centre de santé Mame Seyni. Kon nag, ah, ñoom ñoo def loolu, suñu koñ la am. Mais pour daara gépp la. Parce que le docteur est docteur Baba Dior Diop moo ñuy recevoir incha Allah pour loolu.
Waa léegi boo paree nga ñëw en direct jël wax turam. Kon dama bëgg nga ñëw kon Idrissa Samb en direct dina ko joxe. Kii baaxul. Voilà, seede baaxul. Soo paree rek nga temp nànk ñëw jël numéro bi ma jox la ko. Bu soobee Yàlla.
Maa ngi lancé daal Bassirou Gueye bii ca Paris. Na ci jàpp.
Bassirou Gueye bii.
Waaw, ku mel ne tam coo gisee mu ko rafa bi tamit ci Bangoy. moom Tamit tubaarkàlla.
Tonton Thio.
Bu ci dugalee loxoom. Aly Ngouille Ndiaye jàppe. Waaw.
Voilà, Aly Ngouille participé na, mais bëggul wax lu mu ciy joxe, mais nga ñëw kon Idrissa, ma jox la numéro bi nga. Kon ñu mën la ci jàppale.
Ndimbal daal Dafay gaaw.
Loolu nag di wane Futurs Médias daal maanaam daanaka macha Allah, contact bi lay bind.
Comme li Dieynaba Naka lay Naka lay woote?
Joxe sa numéro, joxe sa numéro. Idrissa.
77 la. 628.
628.
60 44.
D'accord.
77 628.
60 44.
60 44.
Waaw, xam naa damay gërëm rek ñooñu réagir spontanément.
Waaw.
Très bien.
Ñu bëggoon a bett kilifa yi.
Waaw.
Ndax looy def di leen ko tëléegi danaan ñii kat ku leen pousse la ñu bëgg. Ñu dañu bëggoon dem ba pare ba yëf yi macha Allah, ñu ñëw def leen un compte rendu ne leen li leen def ren. Déwén dañu ko bëgg a yaatal, du yem daara rek, toute la région de Louga incha Allah. Moo kon nag, ah, wax dëgg Yàlla am.
Idrissa.
Ñoom wuy si nañ ci lu ñu moom.
Sa numéro ngi.
Waaw.
Dëgg dëgg, man daal man daal
Kaay nga jël ko. Ah, jëlal sa numéro Idrissa, numéro bi mi ngi nii, mun nga cee woo. Kon plateau bi yéen a ko moom, yéen askan wi nga xamante ni yéenay def yu baax yi di ko wane, Mamadou Mbaye Garmi.
Man de dëgg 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 kii yaa daal ni Aly Ngouille Ndiaye xam ne ni lii goxam la, lu ko fa waay defal moom la dimbali.
Dëgg la.
Mu teel a réagir. Man de kontaan naa lool ci geste bi mu def.
Idrissa, kon ñu joxante dëgg daje rek ca Daara Jolof.
Waaw, xanaa Sant Yàlla rek. Waa plateau bi, suñu jigéen yu rafet yi, suñu tonton Mamadou Mbaye Garmi.
Garmi. Alaaji Mamadou Mbaye
Gërëm waa Sénégal, waa adduna bi yëpp ñiy seetaan, gërëm jolof jolof yëpp. Wax dëgg Yàlla am ci lii aussi ngeen permettre ñi wax ak ñoom. Vraiment ñi ngi gërëm l'autorité, le ministre Aly Ngouille, parce que dama wax ne la fois dernière ñun li ñu def nii, on le fait pour l'État, parce que état mënul fu ci nekk ci ruq bu nekk mu fa la ñu commencé pour maye le territoire national. Kon ku ci nekk fa nga gox, fa nga dëkk ci sa gox, ah, jéem a la góorgóorlu rek, Yàlla dogal incha Allah la.
Incha Allah, à bientôt incha Allah.
Merci beaucoup en tout cas.
Idrissa, voilà, à bientôt.
Sant bi daal ma jaaxal de.
Idrissa Samb.
Sant bi daal jaaxal na ma Samb.
À bientôt. Kon ci consultation yooyu noonu ñuy amal foofee.
Merci.
Kon merci beaucoup, allez, au revoir. Ci consultation yooyu noonu ñuy amee kon foofee ca Daara Jolof, incha Allah ce sera le 3. Am na yeneen concert dañuy dem incha Allah.
Dañuy dem Dieynaba. Le 3 incha Allah.
Le 3 ñi ngi ca Daara Jolof, danañ dem également ca Barkédji pour yeneen ni kon consultation bi nga xamante ni association pour le développement de Barkédji bi nga xamante ni madame Bapi Sow moom moo koy rek daal di jiite. Loolu yëpp incha Allah day wane ne nag askan wi ndimbalante bu ñuy rek daal di amal fii ci suñu réew Kiya.
Mais Dieynaba.